Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Albourakh Events.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, sama mbokku internetu Albourakh TV. Actualité li nga xamante ne moo jëm ci li nga xamante ne mooy làmb, macha Allah, tubaarikàlla. Tey nag ma doxantu ba Géejawaay, ñëwaat ba Géejawaay rek tamit, ñëw fekk fi koo xamante ne ndaanaanu làmb la, mu nekk nit koo xamante ne ràññee nañ ko ci li nga xamante ne mooy làmb, muy Alioune Seye 2. Moom laa ñëw seet si tey fii ci Géejawaay Gunaas. Alioune Seye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Fatou Mbaye, maa ngi lay fay. Gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaan rajim, dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant sama ñaari waajur, di leen ñaanal sama waajur bi jiitu, sunu borom xaare ko àjjana, sama waajur bi fi desandi, sunu borom bàyyi ko ba ci kanam kanam ba mu fekkee sunu njëriñ ñun ñëpp ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi safoo Alioune Seye numéro 2 rek, di ziar sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan, ñu ngi koy ziar Mbacke Balla, ñu ngi koy jox wàcc waayam bu baax a baax a baax. Di ñaanal kilifa diine yëpp, sunu borom defal leen tawfiq ak taysiir. Waaw, dina bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee waa C2 famille bi yëpp, di leen kontaanee.
Alioune Seye, ginnaaw bi nga nuyoo àddina, nuyu waa Sénégal, suñu mbokku internetu Albourakh TV, Alioune Seye, ñi gëj la gis ci li nga xamante ne mooy làmb ji depuis sa diggante ki nga xamante ne mooy kan nga mujj a bëree sax?
Waaw, Quench.
Quench, sa diggante Quench, depuis boobu ba tey gisaatoon Alioune Seye am li nga xam mooy combat.
Waaw, loolu moom xam nga dañ ciy sant Yàlla rek. Wax dëgg Yàlla, bu doon suñu sago moom ñu bëree quoi, bëriwaat bëriwaat sax la ñuy wax. Mais depuis ba ma bëree Quench ba léegi, maa ngi toog sama ruq rek, ànd ak samay xale, ànd ak waa écurie Waalo, ànd ak waa Guédiawaye di entraînement, te xam ne waaw, maa ngi ci yoon bi daal, maa ngi ci yoon bi nekk samay entraînement. Xëy na adversaire ñooy nekk di jaasi raccourci di moytu rek, mais moom pare naa démb, tey doog a ñëw.
Alioune Seye, dama seetaan benn live, nga dugg ci live bi, nga ne man dama am problème promoteur, dama am problème ku ma tëggal làmb, tout le temps damay nekk ci ay difficulté pour am combat. Loolu ci yow la wala ci promoteur yi la?
Non, du ci man. Mooy comme ni ma koy faral di waxee rek, boo xoolee man maa fi gën a xam a neex a utal làmb, ndax man waaw.
Tax nga ne yaa fi gën a neex utal làmb?
Ndax man làmb laay dund. Man combat bu jaadu rek néew ma fi di chercher midi à 14 heures. Man moom, comme ni ko gars yi di metti lee nii, nga war a bëreeg diw, ñu naan la yaag diw, ngay xool leen lu gën a nooy wala nangam nangam. Man suñu waree bëri rek, bu ma promoteur CC, man waxaale bi du yàgg, ndax man làmb laay dund, ndax dafa bàyyi lépp ngir làmb, xëyal ko, gontul ko, guddeel ko, bëccëgal ko. Kon man su ma bëriwul rek, xam nga sama pertement la. Waaw, xëy na kon ci adversaire la tamit ci promoteur yi la, waaw.
Sa diggante ak promoteur lan la ba nga yéex am ni combat? Parce que Alioune Seye de koo xam-xam ko, macha Allah, say maas ak say morom ñi ci ëpp daan nga leen. Tey war nga mën a yéeg nekk ci beneen niveau.
Waaw, mooy yoon heure bi, xam nga bu làmb waxoon dëgg. Xam nga ñuy wax sax Alioune Seye est-ce que jël roi des arènes, mais Yàlla moom mooy dogal, ñii seen yoon gaaw, ñii seen yoon yéex. Mais loolu duñ def lu dul sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Heure bi waroon na ma fekk ci beneen kii, mais loolu la Yàlla bëgg. Loolu dañ koy sant Yàlla rek te xam ne waaw, noonu la waroon demee.
Alioune Seye, est-ce que nekk yow yaay nekk di taamu li nga xam mooy adversaire, wala yow amoo problème boobu?
Déggoo ma la, man maa gën a neex, man maa gën a neex utal adversaire. Néew ma fi di taamu, ku ma jox combat mu raisonnable rek, ci kàttan Yàlla damay bëree.
Lan ngay ban message ngay lancé promoteur yi, parce que bi nga gëjee bëre yàgg na?
Waaw, ni leen wax ne ibbi naa bunt yi rek pour promoteur yëpp, muy Aziz ak Baye, muy Gaston Production, muy waa Jàmbaar, muy Assane Ndiaye, muy Fallou Ndiaye, promoteur yëpp, képp koo xam ne yaa ngi tëgg làmb rek, ibbil naa sama buntu di la wax ne Alioune Seye ci làmb la bokk. Dëgg Yàlla, suñ ma tëggalee dañ maa war a tëggal, suñ ma tëggul dañ maa war a tëggal, ndax lii tax ñiy tëggal mbëri daje na ci man. Su ma tuusee mu neex, su ma bëree mu neex, damay bëree mu yegg. Damay mobiliser comme li gars yi di mobiliser. Am na si ñoo xam ne ñu ngi encaissé ay millions, li may mobiliser duñ ko mobiliser. Kon gisuma ne affaire bi problème bi ci man la. Maa leen tàllalaat loxo daal, di leen xam di leen wax ne man ci affaire yi laa bokk, nañ ci boole ma jël sama wàll ci làmb ji.
Ñenn ci mbër yi war a bëri ki nga xam mooy Alioune Seye 2 dañ koy xeeb, dañuy wax ñu ñun bëri ñu ak Alioune Seye 2. Lu tax loolu? Problème boobu da nga koy faral di jànkonteel lu bari.
Waaw, non, xeeb bi moom, xeeb bi yëpp moytu ak ragal la rek. Wax dëgg Yàlla, man moom sa waay moytu ma, te da ngay gis ne du ma bëri Alioune Seye dem jël koo xamante ni man la sama waay moo gën a Alioune Seye gën a baax palmarès, moo gën a baax kii yoon. Loolu ci moytu rek laa ko jàppee. Du ma bëri Alioune Seye bi yëpp ci moytu rek laa yor. Xam nga làmb ji moom, comme ni ko sama benn waay di waxee rek, am nay jàmbaar mais am na ay tapet yoo xamante ni man la sama waay mooy loolu.
Ay tapet
Yu mag a mag a mag kay. Yu mag a mag a mag.
Comme ñan?
Non, bëri na, damay bañ a tooñ quoi. Damay bañ a tooñ, mais bëri na trop waaw.
Ñàkk a bëre bi du la def parfois nga toog découragé ne ah man est-ce que du ma bàyyi li nga xam mooy làmb, loolu parfois du la dal?
Waaw, non, yenn saa yi mu arrivé ma, yenn saa yi mu arrivé ma, mais damay xam ne tamit xam nga affaire yi waaw noonu la demee daal. Wërsëgu jaam Yàlla, nit bu doon may boppam du jeexal loolu sax, ndax xam nga nekk ci benn affaire, yaakaar ci sa gagne-pain, loo dundale sa bopp, dundale sa njaboot, te bëriwoo tamit day metti.
Parfois day metti.
Mais da ngay xam ne tamit gis nga bëriwu ma, mais maa ngi dund, maa ngi baax, maa ngi waaw, maa ngi sant Yàlla. Mais da ngay xam ne boo bëree boo bëriwul yëpp Yàllaa ngi lay dundal, mais soo amoon lu la gënal mooy ci li ngay yëngu, sunu borom di la ci wërsëgale. Mais yàqoo man moom maa ngi nii rek, Baay Faal laa, su ñëwee neex na, su ñëwul neex na. Waaw, ndax moom Yàlla laa gëm, waa Yàlla laa gëm, wóolu ko, lu ma nattee rek ma xam ne noonu la demee.
Nga sant Yàlla daal di xaar. Ñaa bu Ndaw dimanche bi passé la doon bëree ki nga xamante ne mooy Amaneex. Combat bi xawoon na bare ay coow, xawoon na am ay polémique. Ñaa bu Ndaw ñëw, nit ñi sax nee nañ dafa caxat-caxatee li nga xam mooy combat am, ndax arbitre bi sifflé na, ku toll ni Amaneex ngay bëreek moom, ñëw rek arbitre bi sifflé nga sëgg ci ay tànkam. Conseil boo leen ko jox la wala Amaneex moo dem ak li nga xamante ne mooy xam-xam boppam? Parce que keroog Géejawaay ñëpp a mobilisé nekk ci ki nga xamante ne mooy ginnaaw Ñaa bu Ndaw, mais gis nañ ni combat bi dafa ñëw rek mel ni kuy bëreek xale bu ndaw. Ñu ci bari dañ jàpp ni tey respecté wu ki nga xam mooy adversaire am.
Waaw, combat Niang bu Ndaw bi dañ koy encouragé rek, di ko wax ne yoonu ndaw la, yoonu ndaw du gaaw. Di féliciter Ama Neex mi nga xam ne moom la doon bëreel. Wax dëgg Yàlla, Ama Neex ndaanaan la. Képp koo xeew rek da fekk na xamoo Ama Neex parcours bi mu jaar. Boo xoolee bëri na ak ndaanaan yëpp daan leen. Kon ñu ngi koy féliciter bu baax, di encouragé Niang bu Ndaw, di ko wax ne xale la, xam nga dara jeexagul ci kanamam. Keroog nag làmb ji gis nañ ñëpp, gis nañ ni mu demee. Làmb moom boo juumul rek doo daanu. Waaye mais loolu mu bëri moom nekkul loo xam ne moom lañ ko conseillé. Mais làmb ak juum moom moo ànd. Juum la, xale la, juum na, bëri lu mu war a bëree, Yàlla dogal mu daanu. Dañ koy encouragé waat rek, di ko wax ne yoon jeexul, na continuer waat takkaat daal yi, xam nga nekkaat ci li mu war a nekk rek, ànd ak ay mbokkam, ànd ak waa écurie Waalo. Yàlla mën na ko defalaat, mën na ko defal tawfiix.
Duñ nga ñëwaatul ni ci ñi nga xamante ne noonu la Amaneex Ñaa bu Ndaw bëreek Amaneex, parce que mbër bu toll ne Amaneex tey yaakaar naa booy bëreek moom da nga ko war a jox li nga xam mooy cër, jox ko respect, mais arbitre sifflé rek nga sëgg ci ay tànkam.
Waaw, noonu li may wax rek, juum bi la rek, ndax boo xoolee seen signature yi, Ama Neex mu ko wax naan xaw ma, mu ne ko man waaw, Ama Neex mu ko wax xamoo ma, mais à chaque fois maa ngi koy répété, mu ne ko xaw ma la, waaye samay nijaay xam nañ la.
Amaneex
Te effectivement wax na dëgg.
Moom Amaneex Ñaa bu Ndaw.
Non, non, Ñaamu Ndaw moo ko doon wax loolu, man xaw ma la, mais samay nijaay xam nañ la. Te effectivement wax na dëgg, man xam naa Ama Neex bu baax. Arona Sall xam na Ama Neex bu baax, Madji Madji xam na Ama Neex bu baax, la dëggee de xam na Ama Neex. Xam nañ ne commencement bëree ma ba mu fi mu yegg si nii, xam nañ li muy bëri, xam nañ ay foram ak xam nañ ay faible am. Ci loolu lañ doon travail ak booy bi, mais yenn saa yi li ngay bëgg ak li Yàlla dogal day wute. Mais lépp loo xam ne waroon nañ ko yëpp ci combat bi, wax dëgg Yàlla travail nañ ko ak moom, yëpp nañ ko, mais làmb yenn saa yi lañ naan yóbbante galgal ubbul làmb. Ba tax na ñëw na, def na li mu war a def, remplir contrat am, Yàlla loolu la namm ci jëwam. Na ko sante Yàlla te xam ne yoon jeexul daal. Xale la, xale la, ñàkkagul dara. Waaw, bi mu duggee ci làmb yàggul, te am na si moromam yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñoo ko jiitu si làmb sax, mais moom li mu am ci làmb ni amaguñ ko. Kon loolu lay xool rek, sante ko Yàlla, redoubler waat d'effort yi, gën a yokkaat entraînement yi, gën a defaraat stade bi rek, bu ko defee waaw. Mooy loolu.
Nan la waroon bëree foofu?
Waaw, ni mu waroon bëri moom waxoon nañ ko, mais xam nga comme bëri na ni mu demee nii moom ba pare, jaratul ñu ciy revenir aat. Dañu lu ñu def lu ñaanal ko rek, suñu borom defal ko tawfiix. Waaye la ñu waroon a bëri moom, su ko bëree woon ak Ama Neex moom, wax dëgg Yàlla Ama Neex sax du taxaw waaw. Ndax même bu doon songu sax waroon a xaar Ama Neex jóg mu jël ko.
Mais dafa yàkkamti song.
Ndax Ama Neex mbër buy ñëw la.
Waaw, Ama Neex mbër bi ñëw la. Ndax boo xoolee sax loolu lañ entraîné.
Loolu ngeen entraîné.
Waaw, même boo moom dafa Ama Neex dafa waroon ñëw. Même bu ñëwul buy jóg nga jiwaat la ak moom.
Jiwaalo.
Mais Ama Neex jógul mu jiwaat la ak moom ba pare dafa yóotu song bi. Waaw, loolu moom mooy erreur bi rek. Mais loolu yëpp wax dëgg Yàlla ak làmb ñoom ñoo ànd. Làmb soo juumul doo daanu.
Dëgg la.
Waaw.
Biñ jógee ci loolu.
Mais ak yëpp jox na ko làmb ji. Bi làmb ji njëkkee taxaw dem na fi Maroc ñëw fere xaalisam, xam nga moom dafa jox ak làmb wax dëgg Yàlla.
Moom Ñaa bu Ndaw.
Waa Ñaabu Ndaw. Waaw, ndax xam na yaakaar na ne suba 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 li gars yi doon moom mun na ko doon. Te gëm-gëm googu la am di fere ci yaramam. Jóge fa ñëwaat combat bi ñu jàppaat date bi mu demaat Gambie préparé waat ñëwaat ànd ak ñun ak liggéey bi. Wax dëgg Yàlla jox na ko àqam ak cëram yëpp, mais loolu la Yàlla nam ci jëm na ko sant Yàlla te xam ne wax beneen yoon mooy dàq.
Ñaari defet yu tegloo loolu du wàññi supporteru mbër, parce que am na ñoo xamante ne daan rek lañ xam. Le fait que yaa ngi tegle li nga xam mooy ñaari defet, loolu mën na am lu mu wàññi ci say supporter.
Non, dina am lu mu wàññi, mais am na ñoo xam ne suñu jàppee rek jàpp nañ dee mooy tax ñu bàyyi. Mais xam nga Sénégal moom ni ñuy jàppee moom seen sport moom dafa neex.
Mooy lan?
Sport ñoom ndam rek lañ ci xam. Boo amee ndam yaay champion bi, yaa am fit, yaa mën a bëre. Soo daanoo wala nga ñàkk yaay cuune bi, yaay ragal bi, yaay xamoo dara.
Xamoo dara.
Yow daal yaay raw pôlu mbalit lu ñu jot sànni la. Mais yaa xam ne yaa xam ne sportif nga, yaa yow yaa choisir sport bi te xam ne sport bi moom da nga ci xaar lu ne.
Soo daanoo.
Soo daanee di nga dégg félicitation, yaa mën, gaynde nga, jàmbaar nga. Mais soo daanee donte ki ngay daan sax da lay wóor ne yow erreur nga def mu daan la, yow yaay tàppet bi, yaay ragal bi, yaa amul doole, yaa dul nelaw guddi, yaa dul xam nga waa yaa entraîné wul, yaa te fekk na sa avenir yëpp, sa dund gi yëpp da nga koo entraîné.
Yaa entraîné wu.
Waaw, mais nag ñu ngi koy encouragé daal.
Ama Neex bi mu daanee daf dañ ko gis mu def benn sortie, gars yi ne ko lu tax mënoo jël ki nga xam mooy Alioune Seye 2, mu ni soxlaa ma Alioune Seye 2, Lac de Guiers de la soxla. Lu tax gars yi di la xeeb Alioune Seye 2? Lu tax gars yi di bëgg di la jéggi au lieu ñëw ci yow bëreeg yow ba pare doo ko dem ci Lac de Guiers, mais dañuy préféré bëgg a dem bëreeg Lac de Guiers? Keroog tam daroon na la sa diggante ki nga xam mooy Zarko.
Non, xam nga gars yi da ngeen di jaawale xeeb ak ragal. Mais Ama Neex bu toogee ne bëréew ma Alioune Seye numéro léegi dañu koy laaj moom ci ban contexte lu ko teg ak lu waral mu ne du ma bëreeg Alioune Seye numéro 2, amul fenn fu mu koy teg. Waaw, amul fenn.
Moom Ama Neex.
Waaw, ku bëre ay Ñaamu Ndaw, bëre kii, bëreeg Bébé Diène, bëre bébé tant d'autres yeneen booy, man fu muy teg pour xeeb ma.
Ñaamu Ndaw.
Te wax dëgg Yàlla man maa def samay preuve di bëree di daan, di dóor di daan. Xam nga gars yi ñoom bu ñu bëggee moytu fu ne lay dugal seen bopp yi rek kii, mais loolu dama koy nangul nag, ndax làmb moom ku nekk yaa xool sa arrangement nga def ko. Mais man du ma ñeexu ñebe kenn ba ku jóg ñu ne ko Alioune Seye mu ne nangu naa. Waaw, loolu moom la Yàlla dogal.
Da nga gis ni gars yi dañ la ragal.
Non, dëgg neexul, noonu la demee. Fatou Mbaye, ñu wax ko ñu wax ko ñu wax ko ñu ñàkk ko wax moo fi nekk, wallahi la azim. Waaw, lu tax bu làmb jeexee monde yëpp ñii di kole Alioune Seye diw kole Alioune Seye diw, ñi wax ci làmb yëpp xam ne combat yi dafa jaadu, te boo ci laajee borom mu ne mu ut fu mu jaar. Mooy làmb kenn mënu nax kenn, ñiy wax ci làmb kenn mënu leen a nax. Làmb bu jaarul duñ ci wax. Mais bu ñu waxee ci làmb nga am ruq booy jaar, loolu dañ leen koy nangul, loolu moom dañ.
Est-ce que nekkul dóor yi lañ ragal?
Waaw, loolu yëpp mën naa nekk nag. Mais mooy li ma la wax, dóor yi moom ci kàttanu Yàlla day yokku, ndax yenn saa ma tasee sama supporter bu ma bëgg ne ma boo wàññiwul dóor yi xam nga doo am combat.
Parce que Alioune Seye sa coup xale du ko attan. Gars yi nag ñi mewuñ dóor yi de.
Mais bëre dóor lañ wax, bu fekkoon ne bu du bëre dóor ñu dem, waaw, ñu dem Adrien Senghor wala ñu dem xam nga, wala ñu xaar petit production mu tëgg 10 millions yeeg 15 millions ñu dem bëri ci.
Boon lutte simple la sax nga ni waaw waaw.
Mais bëre dóor lañ wax, soo dóoru ñu dóor la.
Dëgg la.
Mais loolu la Yàlla dogal, may bëre di dóor muy mu xam nga muy kuy la gaa yi ragal nag, mais mu gaaw mu yéex buñ ko jëlee day gën a metti si ñoom.
Coup yi la gars yi ragal, moom lañ ragal.
Waaw, noonu ñu jël ko léegi moom, ndax instant bi ni maa ngi xool ndax dinaa bàyyi wala du ma bàyyi dóor yi.
Ñu jël ko léegi ci la leen di gën a noppal. Doo bàyyi dóor yi.
Waaw, maa ngi ci négocier, maa ngi waxtaan ak staff bi. Waaw, ndax ñoom li ñuy ragal sax bi ñuy bàyyee gën a pire, ndax man bëre lañ ma xamee.
Zarko tamit de.
Récemment rek la dóor yi commencé ñëw. Mais làmb moom boo ko da ngay boole def bëre dóor ak xeex. Mais wax dëgg Yàlla bëre bi sax laa gën a kii, te ku may bëre waat ne su ma bëggee sax ñu teg suñu reliquat ñu bëre mu bañ a am dóor. Ma jàngal leen bëri ñoom ñëpp.
Zarko bi ko
Waaw.
Zarko bi ko Sa Thiès daane, gis nañ nga génn def benn live ak moom, mu xeeb la moom tamit, xaw ma xeeb, xaw ma dafa ragal a bëreeg yow, xaw ma waaw.
Non, ñu tàppet daw ragal ngay wax, mais déggoo ma la ñàkk bëri man amuñu ci benn raison.
Zarko war na mën a bañ a bëreeg yow Zarko.
Déggoo ma la ñu bañ a bëri man amuñu ci benn raison bu ñu ko teg, teguñu ko fenn. Mooy li ma la wax rek, tàppet ak ragal ak mbuqat moo leen jàpp, mais teguñu fenn pour bañ a bëreeg man, ndax du ci carrière bi, du ci maanaam du ci combat yi, du ci fit bi, du ci jom bi, du ci njàmbaar bi, amul leen lu ñu ma jëppalee lu dul lu tàppet di wax ay waxi ragal naan ay noo du ma bëreeg ni fan lañ ko teg, teguñu ko fenn. Wallaay lazim ku ma ci jël billaay wallaay ma jàng la bëri wala ma dóor ba nga comme loolu la gars yi di bañ.
Man ay bàyyil dóore yi, dóore yi. Ay sëy, bàyyil dóore yi.
Non, dóor yi mënut a ñàkk ndax ñooñu il faut nga ñaf leen.
Waaw, genre yooyu il faut nga ñaf leen lu neex. Waaw.
Say adversaire ñan la?
Non, xam nga moom toll naa ci làmb foo xam ne wallaay la azim daa laaj moo mënta ñàkk rek, mais wallaay amuma sax droit di wax ne diw laa war a bëree nangam nangam.
Mais ñan ñooy say adversaire?
Non, bëri nañ ñoo war a bëree, bëri nañ. Tapha Tine mu ngi fi amul combat.
Tapha Tine.
Tapha Tine man maa ngi nii nag, man naar kay naar yaa ngi nii. Man ñi ko fii ñëpp bàyyi laa bëgg Tapha Tine moom.
Tapha Tine ak kan?
Waaw, Tapha Tine. Tapha Tine, Modou Lo. Pourquoi pas Modou Lo? Ñoo ñëpp ay combat lañ.
Ñooñu ñëpp say adversaire la.
Ñoo ñëpp samay adversaire lañ. Ndax bu dee laa ma prouvé rek, wax dëgg Yàlla prouvé naa, ndax tey jii nii si dynamique bi ma jógee, booy bu ko fi tegle woon ñu ajal la sa tegal solo la sàppo.
Dëgg la, dëgg la.
Mais wax dëgg Yàlla damaa tegle samay 4 défaites yoo sama 4 victoires yoo xamante ni wax dëgg Yàlla amul lu ci waay di contesté. Waaw, ma ñëw def samay preuve di bëre di xam nga di tuus muy neex di xeex di mobiliser.
Di mobiliser boo jógee Gunaas yëpp jóg.
Kon li ci des moom ci adversaire la. Waaw, Géejawaay jóg, àdduna sax jóg. Ndax ba ma xoolee man làmb la, man mbëru amateur la, mbëru supporter la. Su ma jógee sama supporter dañuy jóg ak lu làmb dañuy làmb la ñuy seetaan, te man ku ma seetaan da ngay gis bëri bu neex.
Da ngay gis bëre bu ne. Ci Géejawaay laay def 100% Géejawaay bi ak Omar Sakho Balla Gaye 2 di nekkoon keroog di def li nga xamante ne mooy face to face digganteem ak Siteu. Seen communication, seen face to face gisoon nañ, defoon nañ benn sortie mu xaw am ay détails, mais seen face to face bi dañu gis lépp dafa ànd ak dal, ñu woote li nga xamante ne mooy non violence. Tey nan nga gisee loolu en tant que mbër, en tant que doom Géejawaay?
Waaw, sant rek di wax alhamdulilah rabbil alamin, ndax wax dëgg Yàlla loolu lañ doon xaar ci ñoom. Làmb am na xas-xas loo am na xam nga am na dëkkonte, am na def lépp, mais lépp tegu ci règle aar léegi nu ñu ko waxee léegi teg ci règlement waa ci yoon.
Ci yoon.
Xam nga lépp, xam nga ndax ñoom dañ leen di seetaan, gars yi dañ leen di seetaan, ay référence lañ. Wax dëgg Yàlla képp koo xam ne su si waxee rek, boo waxee benn mot boo xëyee rek gars yi dañ ci répété waat. Kon lépp looy wax day nekk loo xamante ni lu rafet la, loo xamante ni exemple la, ku ko gis mën cee roy. Mais li ñu déroulé keroog face à face bi moom macha allah rafet na, neex na, ku ne wax nga li nga war a wax te kenn dépassé wul kenn. Te ci loolu rek lañ doon xaar. Di ñaanal Balla Gaye nag Yàlla defal ko ndam lu sedd guy te gaaw te neex. Gay la lion di Géejawaay boobu gaynde googu. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Ñu def shooting ñoom ñaar, état de physique bi ki nga xamante ne mooy Siteu ak Balla Gaye, nan nga ko gisee? Parce que polémique bi xaw na bari, détail xaw na bari ci loolu, parce que ñu bari dañ jàpp ni tey Siteu moo gën a nekk forme que Balla Gaye.
Non, xam nga non, waa gis naa ko, gis naa ñoom ñaar ñëpp nag.
Yow gis nga shooting bi,
Waaw, wax dëgg Yàlla.
noo gisee état de forme bi?
Non, macha allah.
Bul wax nag mel ku far Géejawaay wala lii, waxal rek en tant que lutteur.
Non, mais munoo ma laaj ba pare bëgg ma wax lu may tontu. En tout cas ñaari champion lañ, ku nekk liggéey na li nga war a liggéey, liggéey nga lu yaakaar li la may ndam. Siteu boo gisee état de forme moom macha allah liggéey na, boo xoolee am na développement. Balla Gaye tamit xam nga liggéey na. Waaw, macha allah ñaari forme yi daal macha allah liggéey na.
Waxoo lu leer de, waxoo lu leer de.
Li nga bëgg wax ke laa dul wax nag. Macha allah ñaari forme yëpp macha allah liggéey nañ. Dee ñaanal sunu borom defal leen wér ba jour ba rek Yàlla defal Balla Gaye ndam lu sedd guy te gaaw te neex.
Avantage bi bu gaawee ci kan la, bu yeexee avantage yu kan la, ñoom ñaar seen combat?
Non, Balla Gaye moom bu ko jàmm rek di wokk moom ci kàttanu Yàlla incha allah moom mun Siteu, bokkuñ sax, bokkuñ sax.
Lu tax nga wax loolu?
Non, ci tous les plans loolu lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Boo xoolee fi Balla Gaye jaar, qualité yi mu wane loolu Siteu wane wu ko, dëgg la Yàlla bëgg quoi. Waaw.
Boo doon conseillé Balla Gaye ci combat bi, nan la war a ñëwee? Parce que Siteu du ñeexu ñebe de, parce que fi
Non, bu bëggee Siteu moom ku ko xeeb ni nga xeeb sa xel mu lakk sa daay.
daay la mu lakk la.
Wax dëgg Yàlla boo xoolee ci dinaam ci waa ci Modou Lo mi mu jógee jëlee ci Lac de Guiers, am na beneen xar kanam bu mu wane ne moom xam nga mën na ci ponkali dara te mu ngi koy jéem, mu ngi koy prouver.
Modou Lo
Kon kenn du am Siteu instant bi jamono jii nii di ko kii di ko négliger wala nga koy sous-estimer.
ko négligé.
Ah waaw, boo Balla Gaye mu amee lu ma koy conseillé dinaa ko wax. Waaw, mu amee lu may conseillé daal mooy bu mu naagu ci kaw Siteu, bu mu ko xeeb tamit. Waaw, ndax Siteu ndaanaan la, mi ngi def ay preuve am. Waaw.
Alioune Seye 2, ñi ñëwaat rek ci carrière li nga xam mooy Alioune Seye 2 tey fi mu nekk nii, tey kañ ban adversaire nga xamante ne tey buñ la ko taxawaloon nii rek nga bëreeg moom sans lu nga xamante ne jiitaloo ci xaalis wala dara, ban adversaire la?
Nii su ma joxoon Modou Lo moo ma gënal ceebu yàpp. Barki Serigne Bamba, waxuma lay waxi jaaxaan. Ma joxoon Modou Lo nii moo ma gënal ceebu yàpp, wala ñu jox ma Tapha Tine su mënta ñàkk.
Sans dara.
Sans dara, bu dee suba suba sax neex na, ndax ma maa ngi ci entraînement yi suba ngoon guddeeg bëccëg. Déglu leen, maa ngi ci entraînement yi suba ngoon guddeeg bëccëg. Wax dëgg su ma amee combat su ma amul combat maa ngi ci. Waaw.
100% Géejawaay bi noo ko gisee?
Waaw, 100% Géejawaay bi. Waaw, ñu ngi suñu jàmm de. Waaw, ñu ngi ànd liggéey, xam nga ku ci am combat gars yi dooleel la, ku ci am open press gars yi teewal la. Te wax dëgg Yàlla loolu lañ doon doyee am ànd bi quoi. Waaw, ndax comme Yàlla dogal na mënuñoo bëri suñu biir, Na góor jàpp ci góor rek, ku xew la rek ñu jàppale ko, pousser ko pour suñu borom defal ko ndam, waaw.
Ci combat bi lay ñor, Balla Gaye de Siteu, sanction bi nga xamante ne dégg nga ko ci Siteu, ñi dañ ko daan li nga xamante ne mooy 2 ans. Loolu en tant que lutteur tey bi nga ko déggee nan la def? Parce que dañ bàyyi ba combat bi jege, ñoom ñu def seen li nga xamante ne mooy face to face, ci lañ lancé message bi ne kii di Siteu dañ ko daan 2 ans.
Waaw, non, mu nekk loo xam ne xam nga bett na ma, bett na monde làmb yëpp. Man yaakaaroon naa ne affaire boobu ci ay wax la kii woon rek, passé woon na, ndax détails yooyu déggoon nga ko fi, Siteu woon nañ ko pour mu def lii, ñëwul nangam nangam. Pour man xam nga loolu réglé woon nañ ko. Mais bu ñu demee ba depuis boobu ba léegi ñaata mois la, ñu dem ba tey ba combat bi des ay 20 nangam jour, ñu génne détails yi nii, xam nga loolu rafetul quoi. Gars yi dañoo war a respecté làmb, jox cër làmb, jox gëddëm, te xam ne am na Sénégalais yoo xam ne ci la ñuy gagné seen vie quoi. Ñu joxaat leen gëdd te xam ne mbaam gàtt na mais ci jur gi la bokk. Fii kuñ fi gënul gëñu, fu kuñ ci gënul gënooñu. Kon dañoo war a jox axlu làmb seen wàcc waay ak seen gëdd. Bàyyi ni ngay def yàqu ya. Ah waaw, kon bu ko defee xam nga gars yi nañ ñu joxaat suñu wàcc waay, jox ñu suñu cër quoi. Waaw, loolu la.
Parce que ñu ci bari dañu jàpp ni tey sabotage la, dañuy jekk ba mu yàgg rek.
Mais lii boo ci génnee sabotage la muy des, boo ci génnee lii nii tey Siteu nii bu amul moral bu dëgër nii, ay encadrement am kiiwuñu, mën na am lu mu yàq ci kiyam ci préparation. Xam nga même buñ ko doon kii sax, ñu xam ne tolérance day am ci loo gis, ñu bàyyi ba journée bi jeex, ñu doog a génnee seeni kii. Mais tey ku préparé combat am ay mois, nga ñëw ba presque ci dernier tour bi, nga ñëw naan ay sanction nii, problème boobu nekkati ci, waa problème boobu nekkati ci boppam.
Koo xamante ni làmb rek la yaakaar.
Waa, te ci kaw xam ne làmb rek la yaakaar, na gars yi daal xoolaat li ñuy def bu baax.
Alioune Seye, waxtaan bi am na solo, ñu ngi lay jaajëfal, di la kontaane. Lan ngay tàggatoo ko amee internetu Albourakh yi, ak lan ngay wax say fans ñi nga xamante ne Alioune Seye bu bëriwul sax pour ñoom làmb amul, ñoom ñi ngi lay xaar te di la ñaanal nga am combat léegi du yàgg, lan ngay wax ñooñu?
Waaw, di leen santaat, di leen gërëm rek, di sant moo ko internet yi Albourakh yëpp, di nuyu xam nga waa Albourakh yëpp, di nuyu patron bi.
Baye na ñëw ci yow.
Waaw Baye, waaw Baye dafa war a ñëw ci man. Waaw, Baye ak Aziz, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Di leen nuyu Fatou Mbaye, xam nga Ndeye Mbacke sama Waaw, Mbaye Ndeye Mbacke mooy secrétaire.
secrétaire.
Waaw, di nuyu waa C2 famille yëpp, ki nga xamante ni wax dëgg yàlla góor la, jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu Kasi France, Baye Góor Espagne, Alamda Espagne, Lamine Bitey, Jibi Séeréer, xam nga Zil Diène, Lay Diouf sama doom nday, xam nga Abdou Sarr, Sëñ Faye Seka, xam nga ñëpp rek ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm suma waa gàlle yëpp, cat ba cat, di jël nuyoo bi rek di ko teg sama raxo, sunu loxo taaw bu jigéen, di xam nga di ziar sama yaay bi nga xamante ni wax dëgg yàlla moo jóge Màkka, Nabou Sarr. Yàlla na ko kaala gi ràpp te lépp loo xam ne ñaan na ko suñu borom nangu ko, ak képp koo xamante ni demoon na Màkka. Di jaajëfalaat ñëpp, di kontaan nag ci waa écurie Walo bu baax a baax a baax, rawatina Arona Sall ak sunu président Pape Mbaye. Wax dëgg yàlla mu ñuy sonal guddi, di ñu sonal bëccëg, bu ñu amee combat, bu ñu amul combat, mu ñuy ñaax ci entraînement yi. Kon ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax a baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, demaat contentement ak mbégte bu baax a baax a baax.
Mariage
Léegi rek incha allah, léegi rek ngeen dégg li ma def ci kàttanu yàlla. Rang fu mu dal baax na.
Ah, mbaa doo ko ku?
Non, du ma wokku, du ma wokku.
Ah, doo ko ku. Ami internet Albourakh TV, lii lañ leen indiloon ci seen actualité làmb. Ñu ñëw seet si woon ki nga xamante ne ràññeeku na loolu ci wàllu làmb, muy Alioune Seye de. Ma ñëw fekk si na ko nag fii nga xamante ne nag dafa neex nag, macha allah, Gunaas. Ma ñëw fekk si ko, mu accueillir ñu, macha allah. Ma ànd ak tey sama sœur, sama xarit Ndeye Mbacke, macha allah, Aziza Aziz sama xarit, mu nekk nit ku baax koo xamante ne nee naa la liggéey xol moo koy def, nangu nga te doo teg benn pression nit. Loolu kontaan naa trop ci yow. Di leen jox dig daje ci beneen people làmb. Ami internet Albourakh.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre Ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 € bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025 à de Fass. Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.